Tey jii, xawma démb, dama seetaan vidéo Cheikh Ahmed Cissé, mu la wax naan alxuraan du lépp moo nekk dëgg. Alxuraan waxu Yàlla, mu ne du lépp moo nekk dëgg. Ba pare mu teg si ne am na loo xamante ne lépp la, maanaam Yàlla day taaxuraan noonu rek. Mu wax ko si dëkk ba mel ni Sénégal, dëkk ab jullit, dëkk baa xamante ne li fi tëdd si ay góor Yàlla, kenn réagirul. Te tey jii bañ fi waxoon, waxuma la si sëriñ yi, si kilifa yi fi nekk, sëriñ yi fi nekk, kenn si tuddoon sa bëyit saboote ka wala ñu ne du dëgg, nga gis ñoom ñëpp a jóg nag takk seen ndigg dal si kawam ba baax. Waaye wax Yàlla ji nga xamante ne taxaw ne lenn yi du dëgg, taaxuraan la, ñu ne pat ak moom. Cheikh Ahmed Cissé moo wax loolu télé, ñu dénk ko micro, kenn réagirul. Nëgë ni dañ ko war a tëj ci kaso bi parce que ndax saaga diine l'islam gi mu bokk moom. Yàlla si boppam bi ma wax ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi, téere bi amul sikki sàkk si biir wala amul sikki sàkk si biir. Nit ab jullit war naa taxaw ne yenn yi du dëgg wala taaxuraan la. Fan la ko teg? Lan moo andi loolu? Tontu ba kii tontu ki nga xamante ne dafa laaj ndax koo bokkulul diine bu faatoo war nga koy mën a ñaanal. Alxuraan andi si ay leeral. Maa ngi gis beneen waay, damay fàtte tur bi, moom tamit mu ne lan moo tax ngeen di wax loolu Yàlla waxul la jëmale siw wàll woowu, mooy ñaanal koo xamante ne nekkul si diine lislaam bu génnee àddina. Wax ci xam nga fan la frankulaayoo. Yéen ñi nga xamante ne yéenay génne aaya yi, surtout waa jooju, fàtte naa tur bi, dinaa ko defal vidéo. Waa jooju dinaa ko defal vidéo spéciale si li mu wax rek ne Yàlla waxul loolu. Mooy bi Oustaz Modou Fall indi aaya bi, waa jooju naka Yàlla waxu fa loolu, te pourtant alxuraan la. Waaye bii gën a simple, explication bi gën a simple, lakkum diinakum waliya diin. Loolu rek jeexal na lépp. Loolu rek kaka jàng am dégg-dégg alxuraan war ngaa xam ne ndax képp kaa xamante ne deewul si diine lislaam war naa kaa mën a tiim di ko ñaanal. Ginnaaw ba Yàlla bi Yàlla waxee ne lakkum diinakum waliya diin, ñu yem foofu fa xat, ñu yem foofu rek. Ñi dégg nag moo tax may wax, ñi dégg alxuraan. Ahmed Cissé génn saaga lislaam, saaga alxuraan, saaga Yàlla suñu borom. Ñu ne pat, kenn waxul, kenn kenn waxul. Ak téere bi lu mu selle li Yàlla bakk ci alxuraan, ñu ne pat. Sénégal na pat. Wallahi lii ba ko waxoon ci dëkk naar yi, nëgër ni mu ngi su kaso bi wala ñu ray ka, parce que lii c'est trop, c'est trop, c'est trop si kaa xamante ne tekkiwul dara, tekkiwul dara lu dul wax waxi taat. Kooku wax loolu, nit ñi gis ka, kenn defu si vidéo naqarlu ka, kenn doo gis kenn. Waaye nag nañ dem si kanam, wallahi nañ dem si kanam. Diine gi ngay fowe yow Ahmed Cissé, diine gi ngay fowe, lan la neex nga wax si, nga ne daxaa am xam-xam si loolu, dina leer. Nañ dem rek. Wallahi dinaa torox bëccëg ner kam, Yàlla dina la nattu bëccëg ner kam, barka alquraanu karim. Wallahi si li nga wax ne alquran yenn yi du dëgg, taaxuraan la ak lépp, billaahi Yàlla dina la wan boppam. Man may ma doo maa la wax loolu. Vidéo bi nag, ka mu neex nga jënt ka, ka mu neex nga sauvegarder li ma laa wax. Billaahi wallahi wa tallaahi, boo tuubul li nga wax nii, barka salaatu ala nabi, di nga gaare. Cheikh Ahmed Cissé, man maa la wax loolu, man Mbaye Mandaw maa la wax loolu. Li nga wax si alquran ne yenn yi du dëgg, taaxuraan la, ay lépp la, yenn yi lépp la, Yàlla du loon lépp noonu nag, boo ko tuubul.